A taxawaat, surtout que am na ci yoon, yoon may na ko ko, muy constitution bi. Tax lu leer la, 2016 bi ñu ko defee, 2016 bañ ko defee, Conseil constitutionnel ci boppam moo joxe woon ndigal ngir ñu dindi disposition transitoire bi ma ci defoon ngir ñu mënoon compter mandat bu njëkk bi. Loolu nag, donte am na droit bi, donte itam ñu bare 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 seen sago moo doon tey ma taxawaat, dama jàpp ne man sama wareef ci Sénégal defar ko la, du lu ko yàq. Du ma mos a bokk mukk si luy delloo Sénégal ginnaaw. Sama wareef mooy gis lii ma tàmbali, fekk ko fi, yóbbu ko fu ëpp fi ma ko fekk. Loolu ñu teg ci leneen, loolu mooy li may neex, loolu mooy li nga xam ne moo ma tax a jóg. Kon réew mi, suñu coalition war nañu am bu ñu àndee nekk benn, teg équipe yoo xam ne si dinaa leen jàppale itam ni ma leen war a jàppale ci waxtaan ak waa réew mi ngir ñu moytu li nga xam ne dana tax Sénégal saaraan ëllëg, dugg ci guuta goo xam ne du gën ci njaboot gi, du gën ci askan wi. Kon sant naa ñooñu, gërëm naa leen, waaye nee naa nag élection yi di ñëw, bind naa ko ci livre bi ñu tuddee Le Sénégal au cœur, Sénégal sama biir xol. Boo leen ko gisee di ngeen wax xam ni ne woon naa mandat 2019 bi mooy nekk sama deuxième et dernier mandat. Ça ne veut pas dire que awma ci droit, mais loolu sama décision bopp la, te loolu laa jël tey, moom laay baamtuwaat. Donte nag gis ngeen ay groupement, ay nit war nañu Sénégal, dem bitim réew, yàq deru Sénégal, yàq deru président de la République, dafa bëgg a def ñetteeli mandat, dafa bëgg a def lii, dafa bëgg a def laa. Loolu kon war na mën a dakk, ndax président ci boppam jàpp na ne li mu bind 2018 dëgëralaat ko tey. Loolu taxul, maanaam coow yooyu taxul, waaye ñaawlu naa li nga xamante ne bëgg sa bëgg-bëgg tax na nga dem di jaay sa réew ak di yàq deru sa réew. Nit ki booy wut tam da nga ci boole ngor, parce que loolu dafa am solo. Li ci des mooy ñu continuer suñu taxawaay ci réew.